Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabaarakallahu, di nuyu ñépp te di leen ziyaara, di balu ñépp ak di baal ñépp, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu baal.
Amin ya rabbal alamin.
Di nuyu Xaaj Moustapha, di ko ziyaara bu baax a baax.
Xaaj Mor, ñu ngi lay fay di la ndokkeel.
Di jottali rek nuyoo mbooleem ñi nga xam ne ñook ñoom ñoo dëkk, ñu yóbbante yenn yi ay nuyoo ak i ziyaara.
Wallaay ndeysaan.
Kenn ku ci nekk di bég ci yow, di sant rek, tabaarakallahu.
Yal na Yàlla fay ñëpp yiw.
Xam naa ni li ci aju ci nuyoo yëpp dinañ ci ñëwaat.
Incha allahu taala.
Ndax am na tomb yu nga xam ni du ci ñàkk ci daara ji bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Ginnaaw bu ñu la joxee nga nuyoo, ñu dalal Omar Mangasa.
Incha allah.
Bu soobee Yàlla, incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel RFM 84.0 ci Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen dal seen jotaay bi nga xam ne bu am solo la ci rajo bi, muy njàngaleem diine, nga xam ni moom mooy waaru diine ci rajo bi. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, Oustaz Mor, ñu bari dañ koy déglu di ci fàttali ko seen diine, ñi di ci jàng, ñi di ci nafar. Kon Yàlla na Yàlla fi ñëpp yiw. Waaye xam naa ñu tudd ci ay sopp yoo xam ne dëgg Yàlla ñoom dañ lay wax ne dañuy bégge jotaay bi. Ñu leen nuyu, tudd ci ku mel ni suñu yaay ju baax ji mu Adja Zeynab Diop, ak ku mel ni madame Fati di sama xolo wala fële ci Grand Yoff, tam neen du la tax di nuyu Oustaz, man ko sopp laa ngir Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Madame Fati di jàngal ko nekk fële, enseignante fële ci Grand Yoff 2A. Waaye di nuyu itam suñu soppi boobu di Ahmad Dia, moom tam macha Allah ñëw na ba ca masjid ba.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, siyaar sama, Yàlla na Yàlla fay ko yiw. Ak itam nag suñu rakk bopp di Cheikh Ndiaye ca Mbour, moom itam commerçant boo xam ne topp daara ji. Ak itam ki nga xamante moo nag suñu sopp boobu nga ñu joxoon muy Barham Diagne, oo na ma di bëgg. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw, incha Allah.
Ndeysaan Barham. Ok, alhamdulilah. Bu fekkee Aliou, bu fekkee Omar mu ngi fi.
Incha allah ñu jël ko waa. Omar.
Ok, jël ko incha allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Omar, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, Oustaz Moustapha Gueye.
Naka daara ji activité yi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, tey loo indil auditeur auditrice incha allah ci daara ji?
Waaw, ñu lay nuyu, di leen ziar, di nuyu Oustaz Mor.
Mi ngi lay
fay, tabarkalla.
Di leen ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Te ñu ñëw ci wàllu, parce que ci wàllu suñu groupe alimentation yi dafay ñëw ci wàllu lekk.
Lekk.
Parce que ku buñ nee lekk rek, kuy dund di nga lekk. Te buñ nee lekk rek, li ci gën a tàmm mooy mu sell te set. Mais sax boo xoolee si jamono ji ñu toll, dañuy faral di gis li ñuy woowee intoxication alimentaire.
Waaw.
Intoxication alimentaire muy feebar boo xamante dañ koy faral di nemmeeku surtout jamono ji nekk. Bu nekk ay wallante wallante yoo xam dafay faral di dugg ci lekk yi. Wallante wallante yooyu nekk mu mën a nekk ay microbe yu dugg ci lekk te du ci bàyyi xel, mu ñuy indi ay jafe-jafe. Wala mu nekk benn substance toxique, maanaam loo xamante ni dafa nocive, maanaam lu yàqu loo xam ne dafay faral di dugg ci ñam yi, wala sax ñuy faral di lekk yoo xam ne dafay faral di yàqu te du ci bàyyi xel, lu si mel ni ay jën ak yu tamit noonu. Mu ñuy faral di indi yenn jafe-jafe, ñu koy woowee ci médecine toxi-infection. Ba tax boo xoolee bactérie wala microbe moom mooy responsable, wala boog moom lañ gën a nemmeeku ne moom mooy faral di joxe li ñuy wax intoxication alimentaire. Ba tax boo xoolee ñam yi nga xamante ni moom lañ ci gën a taamu, wala boo ñu ko ci gën a nemmeeku te ci gën a séntu, lu ci mel ni wàllum nen, dañ ko ci faral di nemmeeku.
Nen mel na.
Menem nen bi moo tax balaa ñu koy jëfandikoo rek, parce que nen dafa bëri ay ruq-ruqaan. Ba tax boo xoolee balaa ñu koy jëfandikoo rek, ñu jël suñu matuwaay bu baax ci wàllu set. Ba tax beneen bi stop mooy wàllu yàpp. Yàpp dañ ko ci faral di gis. Moo tax boo xoolee yenn saa yi ni ñu koy faral di gisee si mbedd meeg yooyu nag, boo ko jëndee rek, balaa nga koy utiliser rek, nga jéem ci def yitte bu baax a baax. Ba tax beneen bi stop mooy wàllu charcuterie yi, maanaam yàpp yi nga xamante dañ ko defaraat, dañ ko ci faral di nemmeeku, mooy yi ñu doon wax fan yii passé rek yooyu noonu. Beneen mooy wàllu jën.
Jën tamit dañ ko ci faral di gis, ak fruits de mer yi, muy crevette ak li nga xamante ni mooy jógee huîtres yooyu, wàllu géej gi. Li nga xamante ni moom mooy produit laitier yi. Produit laitier yi, boo ko déggee, mooy lépp loo xamante ni meew ak lépp loo xamante dañ ko liggéeyee ci meew, jële ko ci moom. Mais boo xoolee li koy faral di indi nag mooy wàllu set, parce que set dafa nekk loo xamante lu wàllu lu am solo la. Maanaam manque d'hygiène boobu, ñàkk set boobu mooy faral di indi yooyu noonu. Ak ñàkk fagaru moo koy faral di indi. Beneen bi mooy erreur grossière yi ñuy faral di def, maanaam erreur yi ñuy def ci wàllu préparation togg yi. Parce que boo xoolee li may insisté waat, maanaam góor muy góor ñi di muy mbokk góor ñi ak soxna yi, ñuy faral di wàññi xooj bi ñuy xooj ñam yi. Maanaam da ngay gis fi ñuy xooj ceeb, xooj légume, xooj jën, xooj lépp ci waañ bi, mais xooj bi nga koy xooj doo xam lan moo ko ci fekk ak lan moo ciy dugg. Ba tax boo xoolee li ngay yàq yëpp, boo xoolee yàq bi nga yàq yëpp, li baax yëpp da nga koy bàyyi sa waañ ba. Ak cin bi tamit li muy faral di yàq, parce que tey ni ñu toggee foofu li muy faral di yàq, ba tax boo taajee lekk tay day donte ne yéene bi moom moo nekkoon bu baax, mais lekk bi ñu ci lekk pour suñu biir fees la. Mais li ñuy dimbali moom mooy légumes yi, te légumes yi dimbali bi ñuy dimbali mooy pour ñu mën su dem toilette mën a yomb.
Mën a yomb.
Kon yaakaar naa ne booy dégg, booy faral dégg ñu naan la kenn wératul, kenn mënatul wér, parce que li ñuy lekk, ni ñuy toggee Façon lekkin bi moom moo xaw a doy waar.
ci façon lekkin bi la.
Beneen bi stop mooy conservation yi, maanaam ni ñuy dencee lekk yi ci frigo yi ak feneen ak feneen, pour ni koy boolee noonu di ko dajale noonu pour mu wàllante wàllu microbe dafay faral di yomb.
Wax nga dëgg.
Beneen bi mooy wàllu symptômes yi. Maanaam da ngay faral di gis seen symptômes yi, man ni muy manifesté en général.
Mandarga
mën nga toog, mandarga yi. Mën nga toog 6 heures, 24 heures, 48 heures muy mën a feeñ ci yow, mais dafay dépendre li nga xamante ne ni moom mooy ab ginnaaw boo lekkee, mais dafay dépendre système immunitaire nit ki, maanaam machine bi nga xamante ni wala ba li nga xam moom lañu Yàlla boole muy xeex ak li nga xam ne moom mooy jàngoro yi. Moo tax ñu insisté rek ne nit ki toujours rek muy mooy doole li nga xamante ni moom mooy système immunitaire am, di lekk lekk boo xamante ne ni moom moo am solo si yaram, moo koy dimbali, waaw. Beneen bi mooy si mandar ba tey si mandarga yi, da ngay nemmeeku bu la dalee sa yaram dafay faral di tàng, da ngay faral di am ay wàccu wàccu, sa biir dafay faral di yëngatu, da ngay faral di am biir yi metti, da ngay faral di déshydraté wu, maanaam da ngay manqué ndox. Li tax ngay manqué ndox mooy di boo dem toilette, ni muy tooyee noonu dafay am ndox, ndox moom nag mooy ndox mi ci génne noonu ak seen minéraux yi muy àndal mooy waral des fois da ngay loof. Léegi loof bi ngay loof nag dafay tax da ngay fat, da ngay sonn. Léegi nag mooy waral ngay am yenn ngay gën a gis yenn jafe-jafe. Mais bu ñu jiwaale intoxication alimentaire ak gastro, parce que yenn saa dañuy faral di am ay wuute wuute, ay erreur yu ñu ci faral di def. Gastro-entérite ak intoxication ñoom ñaar ñoo xaw a yem, même ay mandarga ñoo ci xaw a yem. Mais boo xoolee gastro-entérite dafa nekk benn walante walante boo xam ne tube digestif bi lay jàpp. Tube digestif boo ko déggee mooy boo lekkee li nga xamante mooy téye lekk, moo koy récupérer, moo koy téye, moom moo koy digérer, moom moo koy tirer yóbbu fu nekk li nga xamante ni foofu la war a dem ci wàllu yaram bi. Ci tënk daal, infection benn wallantal wallantal boo xam dafay jàpp ab paroi appareil digestif bi. Ñoom ñëpp jàpp mbaax yeeg, jàpp butit yeeg, jàpp li nga xam ne mooy anus bi. Mais li koy faral di indi yëpp moom mooy ay microbe ak li nga xamante ne moom mooy ay virus. Ba tax lépp dafay dellu rek ci wàllu yitte ak taxawu ak xoolaat bu baax a baax ni nga xamante ni moom la ñuy doxale ak li ñuy lekk.
Macha Allah.
Kon xam naa ñu tënk rek ci temps bi.
Am na solo.
Beneen bi, parce que beneen yoon ji indi traitement yi ak li nga xamante ni moom mooy bu la dalee naka ngay réagir wàllu intoxication ba mën ko toppatoo. Mais li conseil bi ci joxale comme ci dara rek, bul naan benn comprimé sans médecin autorité bindal la ko wala keneen bindal la ko, boo xamante ne xam-xam dafa dellu ci wàllu médecine. Ba tax ci tënk rek pour temps bi ñu yem foofu rek ba beneen incha Allah.
Am na solo, am na solo Omar.
Jazakallah xayr.
Yàlla na Yàlla fay la yow.
Macha Allah.
Bokk lekk incha Allah, jërëjëf.
Xaaj Mor, looy tënk ci kàddu yu Omar yooyu?
Waaw, xam nga loo ci mën a dégg daal, fasal bii xabiira.
Waaw, laaj ki xam rek.
Waaw.
Wallaay wax nga dëgg.
Am yoo xam ne xam nga comme lekk dafa aju ci dund. Wala dund dafa aju ci lekk. Bu mu ci mën a doon. Lekk yi nga xamante ni bii dafay indi ay jafe-jafe ci sa dund. Di déglu rubrique yu mel nii. Di xool bu ma bëggee boole ñam sàngam ak ñam sàngam, wala bu ma bëggee jël lekk ñam sàngam wala ñam sàngam, lan lay def ci sama dund. Yooyu dafa mat di Di bàyyi xel.
Dafa am solo.
Moo tax ñu koy gërëm moom Omar.
Dëgg la.
Di ko sant ci yitte ji, tabaarakallah, macha Allah.
Macha Allah.
Alhamdulilah, xam naa dañuy jëkke ci
Ci asila yi.
Balaa asila ñu jëkkee ci kii may mujj asila yi, ndax ñeneen ñi mën cee dugg incha Allah, ñu jëkkee njàngat yi.
Incha Allah. Jërëjëf Hadj Mor, jërëjëf tam ki nga xam moo di Omar Manga sawaay tam, jërëjëf ñi nga xam ñooy safoo RFM. Wax dëgg Yàlla tam daara ji daa bari lool waa mbokk yi koy safoo di ko bëggee. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw, ndax mënoo tudd ñëpp incha Allah. Xam naa kon Hadj Mor, ni ñu ko xamee rek, daara ji moom day jotaay boo xam ne day bàyyi xel tam li xew ci réew mi, di ci wax nag gis-gisu lislaam moom lañ ci am ñoo dañuy jàng ci côté politique, ñu dañ ko jàng ci côté nag lu ci lislaam digle.
Ba ci njëkk mooy dégg nga alxalifa Sëñ Muntaxa, Yàlla Yàlla sàmm ko. Yëkkati na somb toll 50 million dimbalee ko sinistré yi ñi mbënd mi sonal fa ci Touba. Loolu loo ciy wax en tant que kuy yëngu ci social yow tam?
Waaw, xam nga dañuy wax rek ne defati na.
Waaw, defati na kon mooy daana def.
Waaw.
Macha Allah.
Defati na. Ndax bul fàtte ni 2 at yi wala 3 at yi, askan wi dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Yi jafe-jafe feebar, yi jafe-jafe coono yu baree bari bari. Maanaam askan wi ñu ngi dund ñetti façon coono. Jafe-jafe feebar bi.
Mbas mi, waaw.
Mbas mi ci boppam. Jafe-jafe ndox mi. Ak jafe-jafe dund bu yëkkatiku bi, bu cher bi.
Bu cher bi, waaw.
Loolu askan wi ñu ngi koy jànkuwanteel ci at yi. Ki toog nag xelam nekk ci mu wallu leen. La mu am mu jox leen ko. Loolu dafa nekk lu ñépp di rafetlu.
Wallaay ndeysaan.
Wante dañu war a xam ni ki daanu ci kàmb, loo ko mën a jox da koy jël.
Dëgg la.
Ndax génn rek la bëgg.
Génn rek la bëgg, dëgg la de.
Waaye yow mi ko bëgg jox nag, yaay seet lan la yellool, nga jox ko ko. Gis nga fi mu nekkee nii, ñi seen kër yi, waxuma waa Touba kese de, mais ci àdduna bi yëpp.
Waaw.
Àdduna bi yëpp.
Parce que àdduna bi yëpp la nag.
Parce que àdduna bi yëpp ñoo Ñoo am problème yooyu.
Ñoo am problème mu ndox.
Ku fexe woon ba bu tawee taw normal, ndox yi bu ñëwee jàll. Xalaat boobu ku ko jëmmaloon dundal ko. Fexe ba dëkk yëpp ñu assainir leen.
Sàmmonteeg canalisation yu baax.
Canalisation yu baax yi. Yooyu bu ko amee ba pare, boo leen joxee xaalis, dana gën a am njëriñ.
dana ëpp
Mais tey jii nit ki mënul lab ci ndox, nga yëkkati dara Somu xaalis jox ko ko.
somu xaalis.
Baax na de, somme bi baax na, rafet na. Wante fi mu nekk nii, fu ñu ko fat moo gën a nekk yitteem. Fu ñu ko fat moom mu fanaan fa, moom njabootam, parce que am na yenn image yoo xam ne boo ko xoolee, xaw ma image yooyu fan la bokk, ban dëkk la nekk. Waaye bu fekkente ni bi image yooyu boo ko xoolee, da ngay jaaxle, parce que ki jël gazam teg ci mool, nit ku toog ci kaw chaise, ay tànk mu sëmp ko ci ndox, jël gaz teg, jël cin teg ci kaw.
Wax nga dëgg de.
Xam nga kooku boo ko indilee lu muy lekk, dëgg la, baax na.
Baax na, waaw.
Mais fan lay wéer wetam?
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Xanaa xëy na li ci tànn rek mooy mu jëm a sëkk foofa ci sa xaalis, fekkee matal na ko, loolu de mooy solution bi.
Waaw, mais loolu laa lay wax, moo tax bu ñuy wallu ji nit, nañu xool la fa gën, ñu yóbbul ko ko.
Macha Allah. Jàngat bu am solo.
Loolu nag Waaw, moo tax gis nga bi ñu doon wax ñun ci ajjuma bële passé, dañu woote woon nit ñi pour ñu wallu nit ñi, yóbbul leen loo xëcc ci ndox ma.
Ay pompe. yu pompe ndox mi.
Yu fa jëlee Parce que ndox mënees na ko ci sunu dund la bokk.
Dëgg la.
Waaye mënuñoo dëkk ak moom ci benn façon.
Toujours déedéet, day métti, day métti de.
Ndax yam yan yey wàll si ci ndox a tax.
Waaw.
Moo tax dañuy massawu ñëpp, mais nag geste bi dañ koy màggal, rafetlu ko. Le fait que mu joxe leçon, wane ni ñii kat jaaxle nañu, nangam a ngi nii, nañu ko jox ñi nga xam ne ñoo wallo, ñoo méngoo seeni mbir, ñu toppatoo nan lañ cay def. Loola rek geste la. Tey jii bu fekkoonte ni bi sénégalais yu bëri yu nga xamante ni bi am nañu koom, kenn ku ci nekk ñii 10 millions, ñii 5 millions, ñii nangam nangam. Ah.
Waaw.
Su boobaa ñu teg ko ci ay loxo yu wóor nag. Parce que loolu Sénégal def na ko, waaye demul ci loxo yu wóor.
Wax nga dëgg, day takk.
Parce que li ñuy wax plan Orsec.
Waaw.
Xettali nit ñi.
Waaw, ay milliards yu dul jeex.
Ay milliards yu dul jeex, te ba léegi nit ñi xettali kooguñu. Donc loolu Am na fu mu tagee.
am na fu mu tagee. Dëgg la.
Yu mel noonu nag moo tax ñuy wax dañuy rafetlu rek jëf ji. Bëgg ci lool nag, parce que wane na ni dañoo war a am solidarité.
Ñu ngi bàyyi xel askan wi. Macha Allah.
Dañu war a jàppalante. Kon la Yàlla la ñu jàngoon, taawun ba ñu jàngoon.
Alal birri wa taqwa.
Ma nga ca.
Da ci dugg, macha Allah.
Ok, waaye nag du tere nag ñeneen ñi ñu def ni moom.
Roy ko, roy ko.
Waaye nag ñu fexe ba lii dootuñu dal ba ñuy soxla ndimbal.
Dëgg la de, macha Allah, macha Allah.
Loolu mooy.
Am na solo tomb boo xam ne ni nga ko, macha Allah, ni nga ko jàngal, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Xam naa tomb ñaareel bi rek moo di li nga xamante ne bii moo di mbëkk mi. Gis ngeen dafa jolliwaat, dafa jebbiwaat ci dëkk bi. Loolu loo ci wax waay?
Waaw, di wax xale yi ñu dal.
Dal.
Ñu
ànd ak sago. C'est important.
Xam nga ku nekk, wolof nee na pooju yaay, lu mu sew sew, foofu rek la doom am.
Wallaay dëgg la de, fa lay toog de moom.
Adduna bi moo toll fu nga xam ni neexul te fépp la matale.
Cin luy bax la, fépp a tàng.
Waaw. Kon ku nekk na nga toog ba gis lu yaatu te leer, nga dem ca.
Dëgg la de.
Immigré du fi jóg.
Mus fee du fi jóg.
Du fi jóg. Ndax lii tax nit di immigré ji, bëgg yokku ci xam-xam, yokku ci wërsëg, yokku ci domaine yu bari, mooy tax nit di immigré ji. Ndax baatu li taarafu ba mooy yóbbu nit ci muy dem def ay découverte yu yokkute.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Kon immigré du fi jóg. Mais ci yenn façon yi, yenn yu clandestin yi, boobu la ñu war a jël teg ko le temps que mu am lu leer. Ndax tubaab yi doon accueillir la ñu am doyatu leen.
Crise bi fépp la laal.
Ok. Ba pare booy dem nga dem ci demin bu leer. Nga dem ci dem bu leer.
Dem bu légal daal am na solo.
Dama ko wax barki démb, dañ ne ma, dañu wax ci xabaar yi ñu ne ku jigéen ku ca dem bàyyi doom bu nga xamante ni bii dëgëragul, mu bàyyi ko fa dem. Ma ni moom Yàlla da ko dénk.
Mu sàgg nañ dénkaan.
Mu def li ñoo tuddee abandon de poste.
Waaw, ba léegi da ngay dàq moom.
Abandon de poste la def. Dañ ko dénk. Ne ko gardeel xale bi. Mu bàyyi fa xale bi dem. Dafa def li ñuy tuddee abandon de poste. Jugé wu ma ko digganteem ak boroomam.
Waaw waaw.
Mais liñ ko dénk, yar ga mu laaj, ak jubal ga mu laaj, jubbanti ga mu laaj, jàngal ga mu laaj, yooyu yëpp mu def abandon de poste. Léegi nag ku def abandon de poste,
am na lu lay sanction. Am na lu lay xaar, dëgg la de.
Loolu tax ñu war a immigré bi. Mënu fi jóg. Mais nañu tey, mais beneen bi ci des mooy ñu dëgëral yaakaaru ndaw ñi.
Point bu am solo la.
Dëgëral yaakaaru ndaw ñi. Gëmloo leen ni day baax.
Mën nañoo tekk ci réew mi.
Gëmloo leen ni day baax. Ba pare wan leen ni lii noo ngi ci. Te mu bañ a nekk anesthésié, bañ a nekk sotti ci ndox rek pour mu sedd, pour que nga mën a def leneen, déedéet. Mais nañ ko tàmbali. Wan xale yi ne ci yéen lañu nekk. Xale yi gëm ne ci ne ñoom la ñu nekk. Ñu commencé njëriñ bi di commencé génn, ñu gis ne xale yi ñi ngi am lu ñu jàpp, lu mu tuuti tuuti, ñu wan leen ko. Mais nit ki bu demee fii nit ki toll, day toll fu mel ni day mujj mel ni kuy xaru. Li ñuy wax naan daw dee tabbi ci daay.
Daw.
Xaw ma tabbi ci njëm boo xam ne.
Jëm pataak la ñuy wax.
Waaw kay, façon boobu. Boobu tamit baaxul. Moo tax dañu war a fexe ba dekkal yaakaaru xale yi. Ba dekkal yaakaaru xale yi.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Wan leen ni mën ngeen a tekkee fii. Ñu ngi ci yéen. Lii la ñu teg pour yéen. Ñu gis ne bis bu nekk chômage bi mi ngi wàññeeku. Xale yi ñi ngi am ci lu ñuy jàpp ba ñi ci bitti di ñee ñi ci kër gi.
Waaw, dëgg la de. Waaw, dëgg la de. Dëgg la oustaz, man gis naa ne ñaari ko man ñaari piste moo ci gaaw. Mooy artisanat bi ak mbay mi. Bu développé rek ma xam ba ñu nekk yëg seen bopp rek, mën naa saafara lu bari.
Sëriñ bi, yo li ñu wax ne bu sef neexul seppali du neex.
Dëgg la de.
Parce que ñoo bokk même cin.
Dëgg la de.
Moo tax dañu war a fexe ba xale yi seen yaakaar yi dund. Ñu dundalaat yaakaar yi ci xale yi.
Am na solo.
Ba xale yi am kii. Te loolu nag politique bu am solo moo koy def. Gis nga dafa am yu nga xamante ni bii réew bu fa tolloo, dañuy fexe ba def am na yo luxe. Luxe dañ koy tal.
Waaw, dëgg la de, luxe ay jamono la.
Waaw, ay jamono la.
Waaw.
Luxe ay jamono la.
Dëgg la de, parce que nekk nécessité moom tollu luxe moom, luxe moom day am fooy toll daal.
Non, luxe ay Luxe ay jamono la. Am na yu bëri yoo xamante dañ ko def rek ci côté luxe. Mais du nekkul mooy awali, mooy awlawiya yi.
Di priorité bi daal.
Déedéet.
Macha Allah, xaaj moo am na solo. Xam na benn tomb bi tam mooy rek li nga xamante ne bii moo di bis bu ñu jagleeloon ñi ñu ñàkk, mooy journée bu ñu jagleeloon disparu, ñi nga xam ne dañ leen gisatut. Loolu tam loo ciy wax yi en tant que jàngal diine, nu ñu ci mën a doxal daal, nu ñu ci war a doxalee?
Waaw.
Xam gisatuñ ko ay at.
xam nga Ndeysaan, dafa metti.
Dafa metti, waaw.
Xam nga ba tey day delluwaat ci côté immigration bi.
Waaw, daanaka de.
Ndax bu njëkkoon, li ñoo tuddee mafquud, génn koy waral.
Waaw, bu njëkk moo ko daan waral, waaw, dëgg la.
Génn, nit ñi coupé ak yow ci communication.
Duñu xamante ci yow dara.
Dëgg la de, jihaaz tawaasul yi mi ngi fi. Maanaam moyen de communication yi mu ngi fi. Mais nit dina toll fu nga xamante ni fii moom ci boppam mooy coupé ak ay bokkam.
Mooy làq bañ xam ci moom dara.
Waaw.
Dëgg la, day am.
Am na ñu nga xamante ni bi jotuñoo yegg fa ñu jëm te jóge nañ fi ñu jóge. Dama doon déglu benn reportage keroog ci rajo bi laa ko doon déglu wala feneen. Kooku moo wax ne du ñu ñi dee ci immigration bi, ñi ci dee, kenn xamul nu ñu toll.
Allahu akbar.
Ñooñu seen mbokk bu ñu leen gisul ay mafquut lañu.
Disparu lañ, ah, dëgg la de, waaw, dëgg la de, mafquut lañ de.
Kenn xamul fan la ñu dem. Ak ñu nga xamante dañoo dem ci yeneen dëkk, ñu jàpp leen fa, ne leen fa ràpp, tëj leen fa.
Allahu akbar.
Bis bu ne nga dégg ci yenn dëkk yi ñuy wax ne ñi fay dëkk. Donc moo tax lu metti la, moo tax fexe ba fixer population bi.
Waaw, c'est important hein, li nga xam ne c'est important.
Fixer leen, téye leen.
Waaw.
Ñu toog.
Seen yaakaar dundaat bañ toog ci réew mi.
Yaakaar dundaat bu ñu toogaat ci réew mi.
Waaw.
Dëgg la, du li ma wax sànq mooy immigré du ñàkk. Du ñàkk parce que loolu ci dundu doomu Al insaan yatanaqal.
aadama. Dëgg la, noonu la ko Yàlla bindee sax.
Noonu la ko Yàlla bindee. Waaye nag ñu fexe ba ku dem Nga dellu si.
buy dem te mu leer. Dëgg la de, waaw, dëgg la de, dëgg la de, macha Allah.
Mais xale yi fi mu nekk nii, mas naa dégg Serigne Mor Mbaye psychologue mu ni xale boo gis picc nekk ci bopp bi parce que naaw
naaw la di génn réew mi.
Génn réew mi rek.
Loolu nag aw xas la ci ñu jiite réew mi tam nag.
Ah lay
ah dañ ko wax nag. Buñ demee ba réew mi yow jàpp ne doo fi tekki.
Waaw.
Compétence tax nga jàll, léegi da ngay am branle wala doo ci génn, loolu tam ci dëgg-dëgg doy na.
Dafa am ñaari feebar yu nekk ci réew mi yu ñu war a faj. Ñaari feebar yu nekk ci réew mi ñu war ko faj.
Mooy ban ak ban?
Feebar bu njëkk bi mooy jàpp nañ ne ku xuloowul sa aajo du faju.
Waaw, moom koy da ngay dang ŋaam ñaaw làmmiñ, waaw, ñu ragal la.
Boobu dañ ko war a faj.
Dëgg la de.
Parce que bu fekkee balaa ngaa jot ci sa àq, xuloo, saaga, xeex, toj, taal, sànni, dàqante, ñu doog lay bàyyi ba baaxul.
Du solution boobu, baaxul, dëgg la de, dëgg la de.
Ah, dama xamul nan la ko entre waxeete woon, wax ni bal fasqi nii kaasa maa in bi laa tasqi nii kaasal maa bi dullatin bal fasqi nii, xamul nan la ko entre waxeeti woon.
Dëgg, entre moom ko day waar la.
Waaw, mu ne may ma kaasu bisaab bu tàng te kenn suukaru ko te jox ma ko ak sama dignité, moo gën nga may ma kaasu lem boo ma toroxal.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de, wax na dëgg de, waaye wax na dëgg nag.
Ah, donc yu mel noonu, loolu dafay am. Moo tax boobu mooy bu njëkk bi. Mooy dañoo fexe ba réew mi balaa fee nit di jot àqam, xuloo, xaste, saaga, ñu doog koy jox àqam.
Waaw, doy na waar. Mooy benn bi.
Boobu mooy benn bi.
Beneen bi.
Bi ci des mooy fixé wuñu population bi.
Waaw, dëgg la de.
Pour que ñu ku nekk am la mën a jàpp.
Ñu ëpp ci Sénégal, ñi Sénégal ñi ngi Dakar. Ah, di fi xaj-xaj Mooy li nga wax kay.
la. Ma la wax na mooy Tey xoolal bu ñu ñëwee Dakar gis la pour que ñu dem.
Waaw, dëgg la kay, dañ fi jaare pour dem, mais kay toogu fi, dëgg la de.
Te bu ñu defaroon dëkk bi, defar mbay mu ngoog.
àll bi, mbay mi dox, càmm gi, Napp gi, ñu gis seen bopp. Gaa yi dellu ci àll bi. Yàlla xam na ko.
Yi ñuy signé, contrat yi ñuy signé ci kii ba géej gi amatul jën.
Waaw, licence yi ñuy signé, waaw.
Waaw, ñun ñi dëkk ci côté géej gi am na ay xeetu jën yoo xamante ni bi gisatuñ ko.
Dëgg la de, dëgg la de. Jën yi baax kay léegi moom Sénégal da koy génn.
Gisatuñ ko, gisatuñ ko.
Waaw, loolu tamit ci doy na waar.
Loolu nag yu mel noonu.
Waaw.
Nga gis mool yu nga xamante ni dañ doon nappe fii. Fii, mais dañuy dem ba génn ginnaaw Guinée Bissau, daw 2 fan. Napp 3 fan, dawaat 2 fan pour teer si. Semaine.
Waaw, loolu métti na xam nga.
Daw 2 fan ci géej di taal machine muy daw 2 fan.
Te xëy na mën naa bañ a jàpp lu am solo sax.
Nga dem, boo demee toogaat 3 fan napp te ci géeju jàmbur ngay napp ji.
Bu la jàppee nga am problème.
Mu noonu yooyu mooy moo tax yu nañu fexe ba dimbale askan wi rek.
Am na solo.
Dimbale askan wi. Ana wax di baaxul, ana wax di.
Waaw, dëgg la de.
Baaxul, ana wax di baaxul.
Ak égoïsme moom du qualité.
Baaxul.
Yal na Yàlla fay xaaj mu tomb am na solo. Xanaa beneen bi tam mooy tam xam nga réew mi moom ni ko Yàlla bindee tam. Fan yi dégg nañ kilifa goo xam dafa wax ay kàddu yu diis ci ak borom subhanahu wa taala. Loolu tam loo ciy wax ci en tant que yëngu ci wàllu tawxiid ak yooyu, xëy na déglu ko mën na am.
Ankay, dama ko ñaanal Yàlla. Dama ko déggee. Dama ko ñaanal Yàlla. Yàlla may ko xolu ak xelu mu jéggalu boroomam.
Mat na ko, mat na ko.
Gis nga Yàlla. La mag ñi doon wax démb. Dañu wax ne lan yasiira rabbu abdan abadan.
Abadan, wallaay dëgg la. Abadal abidin laa ci teg man, abadal abidin mënta nekk.
Walan yasiira al abdu rabban abadan.
Wallaay abadal abidin, wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de. Toj ko ci olof.
Yàlla du wàcc cëram ba doonub jaam.
Déedéet, c'est impossible, mënta nekk.
Jaam it mënta kawe ba doon borom bi.
Mënta nekk. Man nga am cër mais génnoo jaam, génnoo jaam.
Xam nga Yàlla li mu wax dafa leer.
Dafa leer.
In kullu man fi samawati wal ard illa aati Rahman.
Abdan. Dëgg la de, lépp.
Yépp jaamam la ñuy doon. Gis nga asamaan si, ki ko bind kenn la. Même ñi lànkal Yàlla, Yàlla nee na boo leen laajee ku fi def lii, ñu ne ko yow.
Ku dul Yàlla Dëgg la de. Wala in saaltahum man xalaqa samaawaati wal arda la yaquluna Allah.
C'est que dafa am lu nga xamante ni bi da nga koy wax, yaakaar ni yaa ngi tagg sa sëriñ.
Yaa ngi koy Dëgg la, dëgg la.
fekk yaa ngi koy yàqal. Daloon na sunu mbokku tijaan yi ci jamono yàgg yàgg. Sëriñ Cheikh ko dindi ci benn philosophie.
Allahu akbar, yal na Yàlla yërëm ko.
Amin. Dañ doon wax ni Mam Maodo da doon dem Màkka, fekk aj gi jeex, ñu tëj kaaba gi, mu ñëw tijji kaaba gi, aj dellu si.
Kon loolu xas la ci côté.
Ay ca.
Amoo aj yow.
Ay ca.
Weer aj jàll na.
Loolu.
Moo tax xam-xam dafa am solo ci mbir mi.
Maanaam gis nga, boo gisee tasawuf lan la woon. Tasawuf lan la woon? Tasawuf boroom du doon géeju ci xam-xam.
Dëgg la de.
Bëgg Yàlla, gedd penc mi.
Zuhdu, dëgg la, dëgg la de.
Bëgg Yàlla, gedd penc mi. Wut yu mu teg boppam ci xeetu jaamu Yàlla, lu tax dootul tal penc mi.
Ci ay naafila ak ay nangam.
Pour jege boroomam.
Dëgg la.
Nawaafilul xayraat yi. Loolu moo nekkoon tasawuf. Koo ci toogal ci ñoom dalay fàttali sa boroom. Gën a kole sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa sallam, wallaay ndeysaan.
Loolu moo nekkoon loolu. Ñoom dañ daan wax ni man laa yanhatka xaaluhu wala yadulluka ala Allahi maqaaluhu fala tujaalis maahu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Koo xamante ni kii boo ko gisee nii ak nga gis kenn jàkkaarloo rek, du yokk sa Yàlla. Su àddoo du la jaxas, du la booleeg Yàlla, maanaam du la takkeek Yàlla. Mu ne togg ak moom jaru ko.
Dëgg la de, dëgg la de, jaru ko, yàq temps la.
Donc loolu moo nekkoon mbir mi. Moo tax gis nga Yàlla dañ ko bàyyi mu nekk suñu borom. Wax naa ko benn bis ci waxtaanu fajar, ma ni li ñu dal doy na.
Waaw, dëgg na de. Yii nag da koy indi yu mel nii.
Ah, fa man naazaani, lu mu la wax?
Dëgg la de, dëgg la de, waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Yàlla nee na sama kibriya, ku ma ci fekk bu ma boo ko taraxlaayoo ma bipp
bipp ko. Yoo xool, waaw, bipp la wax de, bipp ak Yàlla ni mu toll.
Bu ma ko waaw.
Waaw, bu bippee musiba am de.
Maanaam moo tax nañu bàyyi borom bi.
Muy borom bi.
Muy borom bi.
Jaam ñi doon ay jaam.
Jaam yi ay doon ay jaam.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Te ñuy sagal kilifa yi. Ñuy sagal kilifa yi. Am na lu nga xamante ni bu ko nit ki waxee, jarul yaatal.
Waaw, jël tasaar partagé. Loolu nag recherche ñoo koy def, recherche mënoo ci dara.
Déedéet, dafa am loo xam, non, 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 maanaam kilifa fi muy waxee.
Waaw.
Dafa am fu muy waxee.
Waxu biir Ak waxu pénc dafa am sax.
am ñu fa nekk.
Waxu biir nekk ak waxu pénc ma tax xàmmee.
Inna alladina yuhibbuna an tachia alfahisha Ok.
fi alladina amanu. Dëgg la.
Dafa am Serigne Cheikh laa mas a dégg mu firee yuhibbuna ji, mu ne yàkkamti lay firi.
Wax na dëgg de.
Mu ne yàkkamti lay firi.
Yàkkamtee tas aw ñaawteef.
Waaw kay.
Ak bari Sénégal.
Maanaam loolu kilifa dañ koy protéger. Moo tax ñoom ñu mag ñu njëkk ñi, bu nit ki doon wax dañ koy laaj: a anta fi saxw am fi xayb?
Ndax yaa ak sa xel wala nga tàggoog sa xel? Waaw, dëgg la, dëgg la de.
Balaa ngay relever kàddu gi, nga laaj ko ndax li ngay wax yaa ngi ak sa xel wala da nga teqali kook sa xel. Mu ne maa ngi ci saxw, maa ngi ak sama xel. Ñu insister, mu ne maa ngi ak sama xel. Ñu doo koy noté.
Ñu door a bind la mu wax.
Parce que doomu aadama bi léeg-léeg mu teqali ko xelam te fekk ne naanul dara.
Waaw.
Mais bu fekkente ni bi da nga teqali kook sa xel ba jël palaasu Yàlla nga teg fa keneen, comme fa teg, bu ngeen dajee mu caw la.
Wallaay, kam fa teg itam moom njàngale mépp mooy weddi
Dama wax benn baat. Wax naa ko barki dem ba. Mbokk bi ma doon waxal ci wax ju mel nii. Ma ni ko Serigne Touba turam yi mu am yépp neex na ko. Bi ko woy juróom tudde.
Waaw.
Ak bi ko taalibeem yi tudde. Mais bi mu tudde tu boppam moo ko dàqal.
Abdullahi wa xadim rasulihi. Wax nga dëgg de. Loolu mu leer na moom, jaama bi Yàlla di jëruñ yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
Loolu leer na, wax dëgg Yàlla, nga dëgg, moo ko dàqal de.
Bi mu tudde boppam.
Waaw.
Moo ko dàqal boppam, te boobu foofu la ne.
Dëgg la, parce que boobu mooy adresse am, mooy
Foofu la ne. Moo tax il faut que ñu maanaam bëgg lu neex. Bëgg lu xumb, bëgg lu ci déedéet.
Jaru ko.
Maa yor buzz bi, maa taalibe, maa ko gën a lee, déedéet.
Waaw, buzz bi, buzz na doon ci lu baax.
Dafa am lu nga xamante ni bi kenn dañ ko war a moytu. Gis nga, sunu borom, sunu borom la tudd.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kenn fekk ko ci li mu def.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Kenn fekk ko ci li mu def.
Wax borom bi nee na maa qadrullah xaqa qadrihi, Yàlla cëram joxuñu ko de.
Xam nga.
Wallaay joxuñu ko cëram.
Mu ngoog.
Macha Allah.
Loolu daal
Donc tam loolu.
Nañu ko ñaanal Yàlla. Mu tuub ko.
Jar na ko.
Gis nga léeg-léeg.
Jar na ko.
Léeg-léeg nit ki war na xool boppam. Bu fekkee mosoo, Yàlla dala doon dimbale, mosoo fakkastalu. Ba nga fakkastalu benn yoon cim at. Fakkastaluwaat ñaari yoon cim at. War nga delluwaat ci sa ruq man la kan.
Dëgg la de, waaw. Xool lu xew, laaj lu xew, dëgg la de.
Parce que li tax nga fakkastalu.
Mat na ko, mat na ko, mat na ko, mat na ko.
Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin.
Dëgg la nag. Kuy wax.
Njuumte day am sax.
Yaay juum.
Dëgg la.
Waaye ñuy am maîtrise ci wàllu Yàlla.
Waaye nag grandeur mooy bu jumee d'accord da ngaa juum, loolu mooy grandeur.
Gis nga. Tuub. Tuub. Sëñ Pape Malick la ma see dégg mu ne bàkkaaru ruq tuubu ruq. Bàkkaaru pénc tuubu pénc.
Wax na dëgg, wax na dëgg de, wax na dëgg de. Allahu akbar. Xaaj moo loolu am na, mënta ñàkk, am na solo ci xew-xew yi la bokk. Waaw, macha Allah, macha am na solo.
Borom bi subhaanahu wa taala dafa fiir ci nguuram gi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Dafa fiir ci nguuram.
Dëgg la de, dëgg la de. Ak mata bàyyi xam moom borom bi jox ko cëram. Wallaay ndeysaan. Moom daal ku dul Yàlla, ku dul Yàlla ab jaam la.
Man de li ma wir te wóor ma mooy ñu fiy jiiñ ne ay borom bi lanu, te seen njaboot di leen ko jiiñ. Buñ ko fekke woon xëpp leen suuf.
Waaw, dëgg lu wér cëng nga wax, lu wér cëng nga wax.
Buñ ko fekke woon xëpp leen suuf.
Wallaay woon Ndax koo xam dund nga def ko jeexal ci jàngal kan mooy Yàlla. Boo ne ko yaa Yàlla ndoom tooñ ko ko.
Da lay xëpp suuf, sa gémmiñ lay dugal suuf.
Dëgg la.
Da lay xëpp suuf.
Macha Allah, am na solo, mënut a ñàkk. Loolu bokk ni xew-xew yi xew ci semaine bi. Xam naa kon deuxième partie bi rek mooy dañuy dugg ci laaj yi. Am na mbokk fi jotu yu ne laaj fii. Oustaz, mbokk mi dafa wax ni moom dafa takk soxna, benn xale bu jigéen. Léegi fekk xale bi dafa ëmboon. Xale bi nag xamu ko moom, ëmb na, jël na am, mais xamu ko.
Xale bu jigéen bi.
Waaw, ëmb na mais xamu ko. Léegi nag ñu may ko benn waay boo xam ne moom mosut a seq moom dara, ki ko takk nii. Léegi ñu doxal 2 weer, ñu yëg ne dafa docteur ne da ngaa ëmb. Léegi ñu laaj sëy boobu lu ci lislaam wax, ndax day ko ne wala dañ ko tas?
Te xale bu jëkkër ji xam na ni jot nañoo jote.
Non, jëkkër jotewul ak moom.
Jotuñoo jote.
Jotuñoo jote.
Ci kaw bi ñu ko may, ci kaw ëmb bi.
Waaw.
Waaw, dañ koy laablu rek. Dañuy firi ëmb bi.
Dañuy tas ëmb
laablu ko ba mu maanaam ba mu yeweeku.
ba mu Wasin, ba mu wasin.
Mu wasin. Après ñu doog koy takk normal.
Doo koy may, d'accord.
Léegi fa jafe-jafe ba doon nekk mooy ci barab yi may bëgg a wax. Waa ji xamoon ko.
Waaw.
Fekk moo joteeg moom. Wala mu xamoon ko. Fekk jotewul ak moom.
Waaw.
Maanaam fekk dafa fa ëmb bi laa bëgg a wax. Dafa fa ëmb.
Waaye moom tam na tëdd na ak ndaw si.
Ki mujj ki nga wax nii.
Waaw, ki ñu ko may.
Tëdd na ak moom.
Dama ki ñu ko may moom si tëdd ak moom. Léegi ne ndaw si moom am na ku mu tëddaloon avant.
Maanaam ndaw si keneen moo ko ëmbal.
Keneen moo ko ëmbal.
Waaw, mais kii ñu ko may nii jotewul ak moom dara.
Jotewul moom dara.
Jeex na, bu ndaw si muccee rek dañ koy may, dañuy tiñ fekk.
Kon dañuy tas sëy bi.
Te ci sëy bi.
Xaar ba ndaw si am doom, ñu soog ko fasaat may Macha Allah.
ñu doog ko fasaat may ko ko.
Loolu am na solo. Kon nag na ci nit ñi bàyyi xel bala ngay takk jigéen te nga gis ba xam nag ndax.
Peut-être ma dam am na ñu nga xamante ni dinañ koy gëstu. Mais nit ñi aussi dañuy nëbbutu.
Waaw, dëgg la de.
Nit ñi dañuy nëbbatu. Da ngay léeg-léeg ci am na jàkk yu ma xam yoo xamante ni dañuy laaj mbaa ndaw si nekkul ci dara wala nekkul ci nangam sangam.
C'est important.
Ku góor ki mbaa melul nangam, mbaa amul benn mawaani min mawaani ay chara yu leen di tere.
Ñu soog a may.
Yooyu dañ koy laaj. Mais nit ki bu xamee loolu ba noppi.
Waaw, nëbb ko.
Waaw, mu ngoog.
Day war de.
Xam nga tey jii man bu fekkee dama war a maye sama njaboot, muy jigéen, fanaanoowu ma ko, ma laaj ko. Ma ne ko foo toll? Mu ne ma nekkuma ci dara. Xam nga loolu rek laay mën a gëm.
Waaw, loolu ngay gëm ci dëgg la de. Waaw, loolu ngay mën a gëm de moom.
Parce que loolu la ma wax.
Dëgg la.
Léegi nag buñ ko mayee leneen xew ci nag su boobaa.
Waaw.
Moo la induire en erreur.
Dëgg la de.
Ngoog moo tax Yàlla di tere wala yaxilu lahunna an yaktumna maa xalaqa Allahu fi arhamihin.
Fi arhamihinna in kunna yu'minu billahi wal yawmil aaxir, bu fekkee ay julli lañ. Dëgg la, macha Allah. Xaaj Mor, Yàlla fay li am na solo. Xam naa benn laaj bi mbokk mi nee na Oustaz Mor, moom da doon julli ci ginnaaw imaam bu muy julli timis, di wax ca kaw. Léegi nag moom mu jàng fatiha, ànd ak moom daa jàng fatiha ci suuf. Léegi bi mu paree benn bokk ni ko imaam buy jàng ca kaw doo jàng fatiha. Ma laaj ba xam nag est-ce que kee wax na dëgg wala moom li nekk mooy dëgg?
Waaw, ñaar yëpp ñëw na.
Ñaar yëpp ñëw na.
Ñaar yëpp ñëw na. Qiraatul imaami qiraatukum. Am na ñu wax ni fii gayril fatihati.
Bu dul fatiha, bu dee saar bala.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax bu fekkee imaam bi day biral, bu daaneelee fatiham nga jàng sa fatiha. Bu loo ca fekk ca saar ba nga jël ko. Am na ñu indee noonu, am na ñu ni imaam bi moom tànk mi ngi biral, que dégg nga kàddoom wala dégguloo kàddoom, mais julli gi julli biral la rek, nga déglu njàng ma. Mooy gën, ndax fastami'u lahu wa ansitu. Waaw, am ñoo xamante ne dañuy wax ne fatiha moom mënul ñàkk. Mënul ñàkk.
Ñàkk ci julli.
Waaw. Moom imam bi ndax da ngay jàng ànd na moom jàng fatiha déglu saar bi, wala bu kàbbaree di def jàng fatiham, nga bàyyi mu daaneel fatiham ba nga ni amin tàmbale sa fatiha. Boo paree déglu ko la nga am ca ayaat ya wala suwar loolu yëpp mu ngi noonu.
aaya Macha Allah.
Donc Waaw, ñaar yëpp mën na nekk.
kon daal ñaar yëpp mën naa nekk. Macha Allah.
Man nag tànn naa jàng fatiha.
Macha Allah, moo gën a wóor de. Xam nga Oustaz, moo xam naa ñu nuyu mbokk yi ci net bi. Kii di tudd Idi Diouf nee na macha Allah am na solo, Yàlla yaa fekk ñu. Idi, ñu ngi lay nuyu. Xam naa beneen laaj bi ci topp mooy Oustaz Mor, mbokk mi moom nee na moom dafay gis ni daal ñu baree bare ci armeel yi bu ñuy ñaanal ab néew dañuy jàng ba pare tifli ko ci suuf. Loolu moom, loolu tifli ci suuf moom bidaa la wala sunna la?
Ah, mosuma dajeeg moom man ci benn bind. Tëfli ko ci suuf dem sotti ko ci armeel bi, wala tëfli ko toog ci armeel bi ñuy rob, nga jàng ci suuf sotti ca. Léegi mosuma dajeeg moom ci bind. Wala bu ma dajeeg moom ci bind tamit fàtte naa ko. Jombule am na jaamu Yàlla bu dajeeg moom. Su boobaa mu laañ ci biir. Waaye mosuma ko gis. Li ma mës a gis daal mooy ñu rob, ñu ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko njëggal ak yërmande. Ëf ko ci jaww ji.
Ëf ko ci jaww ji.
Waaw. Ci diggante ëf ko ci ginnaaw loxo ak ëf ko ci kanamu loxo am na coow.
Am na coow.
Am na coow. Ndax am na ñu ko delloo ci yad'uuna raghaban wa rahaban. Waaye bu mu ci mën a doon, li ñu miin mooy ñaan dékk loxo raay.
Waaw.
Boobu moom la ñëpp miin.
Moom lañ miin, waaw.
Yàlla nag moo koy jël yaba yónnee ko ci compte waa ji.
Waaw.
Parce que li ñuy yónnee néew bi jëmul ci bàmmeel ba.
Waaw, loolu moo tax xam na nag.
Waaw, li ñuy yónnee néew bi jëmul ci bàmmeel ba, ca compte ba la jëm.
Parce que moom maa ngi koy door a suul moom xëy na bokkut ak kii bu yàggee daal.
Waaw.
Bokkut ak bu yàggee.
Xam nga moment bi ñu koy doog a suul, même boo ko dee ñaanal, sabaat nga koy ñaanal, sago nga koy ñaanal pour mu mën a tontu laaj yi ñu koy laaj.
Ah, kon ku fa ne dañ koy laaj ay laaj ki tëdd ci bàmmeelam. Maa ko day nelaw man.
Ba liir naa benn sama mbokk ba la ñuy wax Mbàkke Njaay mu posté benn kàddu. Waa ji nee na coow yëpp ci àdduna bi la.
Allahu akbar.
Mu ne coow li lépp ci kaw suuf la, mais biir suuf dëgg ak njub rek a fa am.
Wax na dëgg de.
Waaw, mooy sama leçon tawxiidu tey. Loolu laa jàng ci tawxiid tey.
Wallaay wax na dëgg.
Waaw.
Coow la ci kaw suuf, mais biir suuf moom dëgg fa am.
Dëgg rek fa am.
Waaw, kon nag ko yóbbu na ci dëgg rek. Xam naa ko sax man.
Xaqul yaqiin rek foofu.
Waaw, mooy nga dëgg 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 moom. Nga xam moom caaxaan
suma la tarawunnaha
aynal yaqiin. Teg si ba dëgg dëgg. Yàlla na Yàlla yërëm ci biir bàmmeel waaye.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yërëm ci biir bàmmeel. Xam naa
en tout cas ñaan moom, ñaanal néew am na solo.
Am na solo.
Isalu li axiikum haada fa innahu al aana yusal.
Yusal, wallaay ndeysaan.
Moo tax ñaanal ko dafa am solo.
Allahu akbar.
Ñaanal ko dafa am solo, ñaanal néew dafa am solo. Ñaanal leen ko Yàlla may ko mu dal ba mën a tontu laaj yi.
Laaj yi ñu koy laaj.
Ñaanal leen ko, waaw kay.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu dafa am solo, moo tax waaye tibb ca suuf saak yooyu yëpp man dajewuma ak moom daal. Tibb suuf di def ko ci daal.
Kon daal ku yëpp bàyyi ko rek.
Daje man, ah déet, man keneen mën na dajanteeg moom. Damay wax la góor ga waxoon, nu mu tuddati, Imam Malik. Xam nga Imam Malik, Muwatta Malik, Muwatta Malik.
Waaw.
40 ans yoo xamante ni Imam Malik ba mu bindee Muwatta parewul.
Mu koy bind toll ci 40 at.
Déedéet, da koo bind ba pare. Bu ñu koy liiraat ci kanam, muy nasxu.
Waaw, di folli yenn yi.
Waaw, muy nasxu. 40 ans.
Allahu akbar.
Muy nasxu. Dañu ko waxee ne ko amiral muminin ne ko teñ ko fee teg mu nekk marjien pour julli ñi, mu ne ko déedéet. Dajewu maag saxaaba yépp.
Waaw, waay, kooku moom maandu.
Waaw, moo tax man ci côté boobu laay wax, ma ne ah, loolu day dajewu maag moom. Mën na am keneen ku dajeeg moom. Su ko dajeeg moom, bu indee ñu jël ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Xam naa kon day mel ni mën nañu ubbil mbokk yi rek ku bëgg am laaj incha Allah.
Ndagam waa
xëy na en temps bi dafa jeex. Ok.
Aliou la
Alors kon ma ko kon xam naa loolu moo fi ñoo cee laaj.
Dama am benn ñaari Aliou mu may ma benn minute rek. Sunu dëkkandoo yële ñu dëkkandool ñuy AS association waar wi.
Waar wi, waaw.
Ñooy xale yooyu nga xamante ni bii ñoo fi daan dajale. Di dajale ay xale di leen xarfal.
Waaw.
Dañ ko defaat ren muy geste bu rafet.
Macha Allah.
Dajale ay ñu nga xamante ay xale yu ndaw lañu. Lu war a mat 50 xale.
Ndeysaan.
Pandémie bee tax ñu wàññi kii bi ndax sàmmonteeg hygiène yi rek yu demee noonu. Def ko liggéey bu rafet, jël leen en charge, defal leen lépp. Test Covid, defal leen lépp.
Macha Allah.
Ba noppi xarfal leen, ba noppi di leen encadré.
Macha Allah.
Loolu Yaraax la amee nag.
Sa quartier.
Waaw, Yaraax la amee. Association waar yi, ku ñuy wax Cheikh Omar Sall moo ko jiite ak ñam ko bokkal yëpp, ak ñoom Matar Thiam ak ñoom Alaaji Yoro Boy ak ñoom Gora Seck ñooñu.
Yal na Yàlla jàppale leen.
Loolu dafa am solo. Kon nag su ko defee, ñu ngi koy fàttali nit ñi pour ñu ñaanal xale yooyu. Yàlla defal leen sutura. Ku ca bëgg a dugal loxoom tamit, bu ma woowee may jox ko numéro coordinateur ba. Mu def ca loxoom, parce que 50 xale boo leen yoree, di nga am loola war ci ñoom. Ñoom nag sàkkuwuñ ko. Li ma wax nii tamit yëguñu ko, mais dafa jekk ma wax ko.
Am na solo.
Ndax dafa am dafa rafet, moo tax ma nettali ko, macha Allah.
Oustaz moom xam naa joxe na numéro boo xam ne ñi am laaj secret nga xam ne duñ ko mën a wax, bu ñu jaaree incha Allah ñu jox la ko nga tontu ko, muy 70 463 86 17. Ku am laaj secret boo xam xëy mënut a jaar ci antenne bi, sa diggante sa biir sa borom la. Boo ma ko joxee incha Allah fexe ba jot ci yow.
Incha Allahu taala, barakallah fiik, alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf Aliou, jërëjëf.